Li nga ci doon xaar am nga ko ci. Beneen bi mooy ñenn ci ay kàngam yu nekkoon au sein de l'APR, gisuñu leen ci wetam. Fa snobé Macky Sall, tudd ko, donte remercier na ñëpp, ne gisuñu mu remercier ki nga xam ne moo ko wóolu woon, jiital ko ci Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu génn. Ñii ñii di am jiixi jaaxa ne 34 virgule pour cent yi nga xamante ne moom la amoon ci élection yi ñu génn, ndax moom jàpp na ni ba tey moom la am. Ak aussi Macky de son côté, est-ce que du jéem a nangu 34 % yi, revendiquer ni moom moo ko moom?
Loolu taxawaay moo ñu koy moo ñu moo ñu ciy tontu. Benn ñaareel bi, ñu jëm ci ay élections pour ñu xam en réalité. Su dee ni fossé bi nga xam te ne am na ci ñàkk a tudd Macky Sall bi, mooy ni en réalité bu ko waxee, bu ko waxul, rupture bi moom mat na, parce que mënoo taxaw ci jotaay bu mel noonu, nit ñi di la xaar, di la bàyyi xel, nga wax tudd ñëpp. Ba ñi nekk APR ne di nga leen seeti bennoo naka noonu te tuddoo njiit li. Maintenant nag, mu revendiquer 34 % ou non, liy dëgg mooy moo nekkoon candidat. Bennoo dem ci ay élections, génn am 34 %. Léegi nag, ndax dina consolider wu ou pas, dinañ ci xam, parce que ñu jëm ci ay législatives. Mais laaj bi nga laaj ndax attente yi mate na, matewut. Une nouvelle responsabilité appelle à une nouvelle organisation. Noonu xaar démb ci ndaje bi, ci organisation, ci forme bi laa nekk d'abord balaa ma ñëw ci fond bi. Lu tax ma wax la ni dafa woote woo une nouvelle responsabilité, sentir ma mu feeñ ci organisation bi démb. Bu fekkee na ko doon bàyyi xel, parce que man dama ko doon suivre, suivre naa ko début ni muy jeexee. Déjà ci nga xamante ne moo yoroon microcentral bi, pour man mënoon nañu am mieux. Coow li bëri woon ci salle bi ba à la limite kuy wax sax doo dégg lan lay wax. Ça, ce n'est pas li maanaam boo ne boo woote woo dara lu bees, boo woote woo lu bees ne damay sóobu ci lu bees, day refléter d'abord ci ànd bi, ci format bi, maanaam parce que li ñu doon xaar mooy dal gu ñuy may nga mën a wax ak Sénégalais yi. Même prise de parole yi ñi ñu jox kàddu ba ñuy jël sax, doo dégg pratiquement dara ndax brouhaha bi. Nit ñi toog, nga gis kuy gàddu ay chaise di jàll ci kanamu caméra yi di yóbbu di toog. Yooyu yëpp bokkul ci forme d'organisation bu la yóbbu ci cette nouvelle responsabilité, parce que waroon naa mën a feeñ, parce que il était attendu, Amadou Ba. Mais ci biir waxam dafa trahir le fait que ma gëm ni parewul woon, ndax wax na ko.
Lu tax?
Ay nitam ñoo am yéene daa di organiser lu mel nii. Su doon ci coobara bokk boppam, du moment bii lay wax. Kon nga jàpp ni Amadou Ba parewul woon pour démb ñoo def exercice bi mu def, moo tax feeñ na.
Ah, tu penses, avec cette forte mobilisation?
Ah oui. Oui.
Le discours qu'il a tenu, sachant que ñu ngi gis ci jamono jii ñu toll des opposants yoo xamante ne ñoom li ñuy xëy di ko ndékkee, di ko añee, di ko reeree mooy tirer sur le régime actuel, moom mu génn feneen.
Gis nga.
Wax avec beaucoup de responsabilité, tu penses que il était pas bien préparé?
Gis naa ni yaa ngi insister lool ci forte mobilisation. Dama bëgg nga tey ci réew mi moom léegi mobilisation jommaltul kenn. Fii la ñuy toog am ñu yuuxu naan 4 millions de parrains.
Waaw.
Au finish.
Moom la woon.
On n'a pas oublié, hein.
Au finish, non, au finish. 4 millions de parrains yooyu du moom la Conseil constitutionnel comptabilisé de. Waaw, ñoom lan lañ dugal? Ñoom li ñu dugaloon mooy
Am nañu 1500.
Kan moo wax loolu?
Ah, yaa ko wax.
Waaw, non, da non.
Man nekkee ma fi wax, laaj laa fi nekkee.
Non.
Pa Ousmane.
Non, 4 millions de parrains yi, da ngeen a fàtte ni biñ ko waree parrain moom Amadou Ba, du parrainage citoyen lañ jël de. Parrainage des élus lañ jël.
Effectivement.
Ah justement, loolu rek ça renseigne, parce que dem na benn moment moom wóolatul sax 4 millions de parrains yooyu. Donc moo tax mobilisation daal man ma ciy tey. Waaw, loolu moom kiyetul, maanaam nekkatul baromètre boo xamante ne mën nga ci sukkandiku wax ni en réalité li ngay gis ci mobilisation moom mooy feeñ ci urne yi. Donc ñaar yooyu bokkul. Mais li tax ma lay wax ni parewul woon, moom ci discours am da ko wax, Amadou Ba moo ko wax. Te avant sax moom muy jël kàddu di wax, bi ma xoolee façon bi daal, dama ne lii maanaam xaaroon naa Amadou Ba mi woote une nouvelle responsabilité ci leneen lu gën a organisé wu que lii. La preuve, gis nga même bi ñuy def une minute de silence à l'endroit des maanaam ñi ñàkk seen bakkan ci accident bi démb ak ñi faatu ci géej bi, mais ñu ngi koy wax Salle bi di riir.
Il y avait pas une minute de silence.
C'est-à-dire li ma bëgg a wax foofu mooy ni changement amul ci ni ñu daan gisee, ni ñu daan organiser, ni militants yi di ñëwee di ko bàkk, di ko woyi. En fait amu ci. Mënoon nañu am leneen lu uuteeg la ñu daan gis, au moins ñu sentir ne cette nouvelle responsabilité feeñ na même ba ci organisation, ba ci anam bi muy kiyee, bi muy feeñee di ñëwaat di woote woo leneen. Boobu benn la. Ñaar li lay won ni pareegul mooy Amadou Ba dafa ñëw bi ci jotaay bi annoncé nañu dañ créer parti. Yow nga toog ci diir bii ne pat, ñu wax ngay sànni say pis ne yaa ngi waajal, ñëpp di ko bàyyi xel. Amadou Ba war naa mën a wax, ñu naan non, day tàggoog Macky, day créer leneen. Amadou Ba mu ngi ci liggéey, ay kàngam nangam ñoo ko dar. Su ñëwee dinañ amaat beneen taxawaay ci opposition bi, wane ni débat bi dafa war a kawe. Moom sax mu woote woo ko, ñuy xaar nga ñëw wax ñu léegi yow ci lan ngay sóobu, nga ne ñu du yàgg dara dinaa créer parti.
Ah, mais parti yombul.
Non mais dama la bëgg wax ne Non.
un appareil pour porter ses idées.
Dama laa bëgg a xamal ni soo ko amul nga noppi ba am ko, nga ñëw boo jàkkaarloog Sénégalais nga jox leen lu bees. Dama leen di laaj yéen ci li Amadou Ba wax yépp, lan moo ci bees?
Dara, waaye en tant qu'opposant.
Nouvelle responsabilité, lan moo ci bees?
Mais
Démb dama ko doon déglu muy wax, j'avais l'impression de voir un Amadou Ba bi doon def sa déclaration de politique générale en 2022.
Mais en tant que Opposant, ñu annoncé une reddition des comptes, moom il est comptable ci li Macky Sall liggéey ci 12 ans yi.
Biñ ko defee premier ministre.
Absolument.
Ah, bu génnee ci moment bii, est-ce que du politique pour politique?
Waaw, mën nga ko jàpp. Mais man li ma intéressé, c'est moins loolu. Man Amadou Ba bi ñu jaay cette nouvelle responsabilité ak ni mu génnee dem dafa uute. Loolu laa bëgg relever en tout cas ci sama jàngat man, ci bi ma ko xool ci forme bi soppee ko amul. Folklore bi ëppoon, voilà, format bi daal mënoon nañ ko gën a améliorer. Xaaroon naa ko neneen. Bi mu ñëwee jël kàddu moom Amadou Ba, wax na ci Sénégal bi mu bëgg, bi mu yéene. Am na ci droit, am na solo li mu wax. Sénégal bu prospère, bu am jàmm, bu am naataange, ñun ñëpp ci war a sóobu. Responsabilité yegg ci niveau boobu, ku ci nekk ca wàll wa nga am nga doxee ko. Loolu yëpp dañ ci dëppoo, dëgg la.
Ne da ngaa jàpp ne il a mis la charrue avant les bœufs.
Nga ni li la koy firndeel mooy nga wax ba pare nga ne dinaa dem nag ci sama naataango yi APR ak nangam wax loolu waroon jiitu. Loolu laa lay wax, maanaam yow Amadou Ba dafa waroon pare ba buy ñëw daf ñuy xamal ni muy waa APR, muy waa Benno, muy waa Parti socialiste ndax seeti woon na leen, muy waa kër Moustapha Niass ndax annoncé woon nañ jamono. Ni daje nag Moustapha Niass ak kii di Aminata Mbengue Ndiaye, wër na kër kilifa diine yi, bu leen ko fàtte. Amadou Ba dégg nañ ay kàngam yoo xamante ne nee nañ mu ngi ak moom. Yow barki démb bi nga fi toogee yaa ngi doon jaay ni bi nga gisee xaw ma vidéo de propagande bi waajal Amadou Ba ak sortie bu démb bi, bi nga ko xoolee yow da ngaa tiit ne kon laaj bi mooy kon on s'attend à avoir un autre Amadou Ba.
Loolu mooy ce que j'ai commandé ak ce qu'on m'a
Dans l'organisation de l'événement, ci prise de parole yi, ah, ak ci orientation yu claire yi. Démb fii yaakaar naa Mansour moo ko doon wax. Ñu sentir benn Amadou bu saf pare pour ne man opposition laay def, même bu dee ni dëggal na ko, mais munoo nekk fii jàkkaarloog ñii, ils ont fait 6 mois. Xanaa lu mu gàtt gàtt, y a des questions qui yoo xamante ne jaar na fi.
Parce que Amadou.
Am na ay questions yu fi jaar.
Benn ñëw ak benn arme comme pour dire gatsa gatsa damay opposé wu, même si bu jaree sama bakkan dama ko ciy teg. Mais est-ce que ça c'est.
Non, ce n'est pas Amadou Ba. Man waxuma sax mu yegg ci extrémité bi, parce que booy gatsa gatsa dafay am lu koy justifier quand même. Nekkuñ ci temps boobu, xam nga lu ne ay temps la. Waxuma Amadou Ba mu ñëw fii di gaynde gaynde alors que li nekk ci kanamam mu muus la wala jinax. Contexte bii nii, li nekk ci kanamam muus la wala jinax, amul fi lu mu fii gaynde gaynde yu day fekk xëy na njombe yegg ci niveau luy xeex ak gaynde ñu mën a wax.
Sérieux ay.
Mais fii njombe gisuñu fi njombe, ñi ñu ngi soog a tàmbale, ñu ngi déroulé, donc dañ leen di may temps pour xam. Mais li ma bëgg a wax mooy ne am na yeneen question de principe yu fi jaar yoo xamante ni xaaroon nañ ko ci mu am benn appréciation ci ay jeunes frères am yi nga xam te ni ñu ngi soog a nekk au pouvoir. Mais yem aussi tam rek ni ñu ngi ma koy jiiñ defuma ko, pour man aussi yomb na.
Trop.
Loolu dafa yomb. Ba pare nga ne yow d'accord woon Ci élection yi ñu toxal ko, nga toog ba tey di ko wax. Ma ne la sëñ bi Amadou Ba weesu na.
C'est ça.
Weesu nañ fi nga ko waroon waxee. Ndax fa nga ko waroon waxee wax nga ko, ndax xeex nga ko? Il m'a semblé que non. Parce que yow maanaam li bi waa ji report mu jaar ci Assemblée nationale, décret bi ko jëmmal, sa signature ak fa.
Absolument.
Waaw, ku bañ doo signé. Boo ko lànkee da ngay lànk rek, doo ko signé. Mais ñu lay fàttali ne entre li ñu wax démb ak jëf jëf, man jëf ji laay téye. Man jëf ji mooy bu ñu delloo ci report bi dañ fa fekk sa signature. Waaw, loolu nag boo bàyyee ba jaan ba romb ngay dóor ci watat bi, comme ni ko Bakary Sarr dëkk ca boor diñ ko waxee, du am sens. Ci bopp bi ngay dóor ñu xam ko. Quand on n'est pas d'accord, on dit que on n'est pas d'accord. Ñu wax ko fi ñu ko war a waxee, xeex ko fi ñu ko war a xeexee. Boo génnee nit ñi xam ne au moins des nga ak ay principe. Mais naka nga ne man d'accord ma ci report bi, mais malgré tout nga mel ni ku ci d'accord ànd ci noppi wala duñu xam ba xam saf na jën wala saful jën.
Waaw, mais Bu fekkee ni dañ ko jiital te ki ko jiital mu ngi fi woon.
du suukar du yàpp di nangam. Waa, mais ba ci lan?
ci biir réew mi Ñëpp xam nañ ni. ñu Wax kook ñu ñàkk koo wax, Macky au sein de l'APR Benno Bokk Yaakaar moo doon buum di buumi.
Ba ci lan? Waaw, mais boo doon buur di buumi it, moom mu am liberté de ton te moom dafa yàgg xëccu principe, mais mu nekk ci principe yooyu. C'est-à-dire
Amadou kañ la mës a dëggal boppam bu weesoo démb?
Démb ndax dëggal na boppam?
Ah, merci.
C'est ça, déggoo ma ne la ci waxam dafa wax ni gaañi ñoom ñoo ko waajal lii. Waaye ci déggin da ngay sentir ni su doon ni moom rek mooy décider ci moment bi muy wax, du moment bii.
Non, mais pour vous dire.
Moo tax.
C'est prêter trop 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 de pouvoir à Amadou Ba disant que dina faire face à ce régime-là. Je ne pense pas. Il en est pas capable. Il a pas le profil et amagul, gisaguma boog mu am les discours yi nga xamante ni mën na ko tenir face à ce régime-là. Parce que wax nga ko léegi, il est comptable de ce bilan de Macky Sall de ces 12 ans de règne. Et il y a beaucoup de choses yoo xamante ni fi ñu toll nii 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 dañoo taxaw temm pour leeral ko. Ana la lay wax bu fekkee ni tey peut-être gis na ne doxalin boobu noonu am na lu ci ñuul, am na lu ci lëndëm, mais il ne prendra pas le risque de prendre ses gants jàkkaarloog ay nit yoo xamante ni fi mu toll nii dañoo taxaw temm pour leeral. Te dañ leen ne opération Gokki saa yi wax jee fi ne rek, mais la plupart nii dañuy wax di wax nii rek, mais seen fit nekku fi. Te Amadou Ba, il ne va pas s'y prêter, du ci dugg, il le fera pas. Moom kay lenn mooy am, soit avec son nouveau parti. Man, ce que je vois le plus mooy li ma fi wax keroog. Man
Est-ce que mën nañ xaar ci moom une coalition, un Benno Bokk Yaakaar bis? Boobaak léegi mu ngi def les yeux doux.
Et puis xool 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 Amadou Ba, xool forme yi muy utiliser su bëggee wax ni.
Ak ñeneen AFP ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne mu ngi doon waxtaan ak ñoom.
Su bëggee wax Su bëggee wax ni dañ ma maanaam dañ ma xeex moo tax li ñu waroon am ci élection yi amuñu ko. Mu koy utal ay forme quoi. Forme yoo xamante ni ci façon expression am yoo xamante ni tu sens que ni oui, c'est du Amadou Ba.
Dans la politique.
Oui, mais Mais mu wax li am.
Dëgg yàlla. Ah, li am mooy.
Amadou Ba Da non, Amadou Ba dafa war a wax li am.
xeexuñ ko. Amadou ana t-shirt ko defaraloon pour mu am baatu campagne. Ah, Amadou, gisuñu fi ay leaders yi nga xam ne fan yii moom lañ tere ñu génn ci, ñu ne ko carrément ànduñu ak yow.
Ana fond yi,
Ak ñi daw ak ñi ñuy jëli te ñëwaguñu.
Te gisoo leen cadre yi ñuy wax ci APR yëpp? Gisoo leen?
Cadre APR yi da nga ci gis kenn? Ñoom ñoo doon taxaw carrément ne ànduñu ak moom. Ñaata nit ñoo génn ndem si yàlla si Mohamed Abdallah Boun Dionne. Génnul APR parce que dañu tànn Amadou Ba. Dëggam de.
Mais mani loolu ñun bettuñu.
Aly Ngouille Ndiaye génnul parce que dañu tànn Amadou Ba. Yeneen i ay cadre yu nekk biir APR, ay Mame Boye Diao ak keneen ak keneen.
Ay ñoom Mame Boye Diao génn nañ.
Ñaata cadre ñoo génn parce que dañu ko tànn? Finalement, est-ce que du xeex? Parce que ñëpp liñ doon wax mooy il n'est pas un apériste de lait.
Mais ma ne Yow mii wax nga ko fii, ñëpp a ko fi wax.
Te muy dëgg.
Ci jamono jooja.
Man.
Sénégalais yëpp xamoon nañu ni waa ji dañ koy xeex ci biir Bennoo, ci biir APR. Ndax jamono jooju ku mel ni Abdou Mbow nëbbatuwul woon, moom il était pour Abdoulaye Daouda Diallo. Soo waxee ñu ne Amadou Ba daa wàlliyaan si te ñun APR ñoo ko sos, ku wàlliyaan si du ñu jiite. Ñi wax ko jëf ko foofu, loolu nëbbul kenn. Wax ji kay mooy moom nan la manœuvrer ba génn ci Amadou Ba. Léegi génn na ci, ñu ngi jëm ci yeneen échéance, da nga war a expliciter.
Waaw, leeral mbir mi.
Da nga war a leeral ni Macky Sall lii la def.
Mais dafa snobé président Macky Sall.
Xam nga.
Waaye tamit Snobé na Ousmane Sonko mi ne ko yàgg na ni tibb mu ne ko tegal.
Même bu ko snobé.
Waaw.
À votre avis, dafa ragal wala?
Moo tax gis nga la mu daan tibb, mu Ousmane naan ko tegal. Ousmane fexe ba yooyu yëpp, dossier yooyu yegg ci justice, ñu xam loolu mu doon tibb lu mu ndax looloo ko may tey.
Looloo waral Rentrée politique am.
Waaw, richissime bi ñu koy prêtel ou pas, yooyu yëpp, maanaam gis nga dossier yooyu ñu wax ci penc mi nii ba Ousmane naan li ma xam ci moom kii, bis bu ñu Yàlla bañee mooy nanu ko dénk réew mi. Président Diomaye di wax ni buñ ko fi tegoon teg Macky, ma tànn Macky bàyyi ko. Ak li ñu wax ci Macky yépp ni moom la def fii njombe ci réew mi.
La ko léegi waaye déggoo ma.
Non, kon
Ayca.
Sa du wax. Am
Ah déet, xool, même bu waxul.
Mais am nag na tontu Sonko wala mu tontu Macky.
Même bu waxul.
Yow, nit ki nga xamante ni taxaw na neen la ma ko xamal bari na. Ousmane Sonko nag, nit ku ko bëgg ku ko bañ naka nangul ne la mu wax dafay am lu mu lay tegal sa loxo, xanaa nag mu doon benn yoon boo xam ne.
Léegi ñun dañoo bëgg a xam.
Ñu voilà, ñun dañoo bëgg a xam.
Te dañoo bëgg mu jaar ci yoon pour ñu xam.
Man lan laa gis.
Na dëggal boppam.
Lan laa gis ci taxawaayam mooy que ne effectivement y a anguille sous roche, am na lu ñuul ci saw mi, parce que bu fekkoon ni tey en politique Amadou Ba li ko doon taal li ko doon taal en politique tey jii nii, bon, je parle de politique quoi, les politiciens comprendront ce que je veux dire.
Koy songuloo
Régime bu bees dafa ñëw, régime bu bees boobu ñoo ko jiite dafa am lu ñu waxoon ci yow. Bu fekkoon ni effectivement taxaw na fu dëgër, day taxaw ne ñii toog kat dañ ma sosal lii ak lii, nañu génnee firnde xool.
Dëgg la.
Voilà.
Boobaa bu ko waxee, ce sont les Sénégalais même qui sauront que effectivement kii fi
Ba pare du ci yem. Li ngeen ma tuumaal ci penc bi, nañu génnee firnde. Bu ñu génnee firnde, à partir de demain ma wax ak samay avocat poursuivre leen.
Mu jeex tàkk.
Setal au moins xoolal sama der, nit ñi xam ni wax dëgg na non man boo non man boo taxee ci penc waaw. Non, parce que non Ma ne moo war a wax loolu, xamul tax non.
Ah, da ngeen koy pousse pour mu songu Sonko.
Sérieusement, il faut que mu wax quoi.
Xoolal, gis nga loolu, gis nga waa ji nee na perception.
Bañal de, dañ lay dugal, Billaay dañ lay dugal, Amadou.
Gis nga ressenti ak perception lu garaaw la ci démocratie. Gis nga pouvoir yi ko comprendre yëpp dañuy anticiper pour bañ perception yi di sax ci xelu nit ñi. Du réalité nag, souvent mënoo koo téye ci dara, mais ay gisin la, ay opinion yuy formé ci yow te doo am benn base légale bu koy étayer, mais mu sax ci bopp nit ñi rek ñu téye ko. Fii Sénégal, kan ngay laaj, kan ngay wax Amadou Ba te xelam du njëkk a dem ni waa moom nan la def ba am alalam?
Barki Yàlla.
Waaw, léegi loolu doo fexe ba loolu nit ñu ubbeeku ci une bonne fois pour toutes, comme ni nga wax ni Bassirou Diomaye def ci bi muy nekk candidat, xëy rek ne sa maa ngi nii, lii la am.
Billaay Fatou Fam. Yéen bëggoo leen Amadou ah.
Ku am leneen lu uute lii na ko génne. Doo génne, xoolal, am na fi benn leader boo xam te ne.
Amadou bu génnee loxo dar gémmiñ.
Gis nga, pour wax la de pour wax la de, gis nga patrimoine ci politicien yi, kenn bëggul ñu tudd.
ci li ngeen
Barki Yàlla.
Am na ci kenn koo xam te ne fii lañ tuddoon patrimoine am ci digg penc, mais moom ak i ñoñom dañoo remuer ciel et terre pour que ñun ñu génn ci wax jooju, naan non, niñ ko xaymaan tollul noonu, c'est-à-dire nangam. Ñu ne ko waaye léegi tollul noonu, tollul na ko génne.
Ca génne.
Ñu xam lan la.
Mu jeex tàkk.
Non mais je te dis, patrimoine suñu am politique yi ñoo gën a riche ku Yàlla bind ci kaw suuf. Léegi loolu day continuer nii rek, du ñu xam lan la.
Dañu jubali.
Mais Amadou Bu yàggee liggéey ba léegi, wax dëgg Yàlla.
Du ñu xam ñoom fan la ñu jëlee lii ñu am. Ah.
Ah, bàyyi leen ja li Ah, Amadou bu leen faale de.
Waaw, da ko génne.
Léegi Nabou.
Léegi comme daf bi mu yàggee liggéey ba léegi na ko génne.
Say mbaxalu jënu dimanche Dañ la bëgg a dugal.
Dafa liggéey. Waaye léegi na ma firndeel dafa liggéey.
Ñu ngi lay songuloo ku naqaree songu.
Ah, en tout cas de Ousmane Sonko ngi fi, Bassirou Diomaye Faye ngi fi. Ñoom ñaar ñëpp fan lañ jóge? DGID. Kan moo leen chefé woon? Amadou Ba. Xamante nañu, liggéey nañu, ils ont passé du temps ensemble. Ñoom ñi liggéey ak moom nee nañu moom jubul woon ndax liggéeyam lii ak lii ak lii. Ah, na ci tontu.
Li ngeen bëgg a wax ni mooy dafa ragal Sonko. Bu ragaloon Sonko dina dëggal boppam dem.
Ba pare. Ba pare ñaarang ci gis naa.
Waaw, man de fa laa taxaw.
Gis naa ku mel ni Aliou Sall ci wetam. Bu nu fàtte ni it Aliou Sall ci coowal pétrole bi. Dossier yooyu aussi bëgg nañoo xam en réalité lu ci am ak lu ci amul. Gis naa, maa ko doon tudd sànq, kii di Cheikh Oumar Anne ci wetam. Bu ñu fàttee dossier COUD bi nga xamante ne Pape Alé Niang bindoon na ca. Mook Père Mody Niang, lam leen jural ñëpp xamoon nañ ko. Te rapport boobu ñu doon wax ci gestion wu kii di Cheikh Oumar Anne ci bi muy nekk COUD, bokkoon na ci kilo ñebbe bi ñu doon jaayee 4000 francs. Yaa ngi dégg, baax na it yooyu nga xamante ni yëkkati woon nañ ko, mu juróon fi coow, ñu lijjanti ko.
Moo tax Sénégalais yi di jéem a def rapport, c'est-à-dire indi link entre la reddition des comptes et sa rentrée politique.
Ba nga xamante ni Waaw.
Coïncidence la wala ils ont choisi le timing?
Waa léegi ñi ko choisir.
Fii que ba mujjee ca Touba, màggal Touba matagul sax 20 jours rek léegi nga mu demee di ziyaare ji, dani moment bi nañu bàyyi tandem Diomaye Sonko ñu liggéey, ndax moment bi du moment wax.
liggéey. Waa léegi moo tax ma ne la, te pourtant waxaat na wax, waxaat na lu mel noonu. Maanaam man bu ma ko déggee ci logique bi Amadou Ba ne mooy parewul woon sax pour lii mu def démb def ko, dañ ko defloo.
Ku ko def loo?
Ñi mu àndal.
Mooy ñan?
Moo ko wax.
Ki la
ñi ma àndal. Waaw, kon da nga ciy déggee ni su doon moom rek rek la, wax ji du woon démb. Waaw, parce que mënoo ñëw ba foofu di annoncer ni dinaa créer parti, dinaa ci ànd ak yi, dinaa seeti ñi. Yow ñooñu boo leen seetee, ñi nga doon wax noonu benn, boo leen seetee lu ñu lay wax: ah sëñ bi, yow tàmbali nga di. Yow kay balaa ngaa ñoral kay da ngay dem gisi gars yi ne leen ci lii laa ne, lu ngeen ci xalaat, ñu waxtaan ba jubu. Buñ jubóowee nag au moins ñoom nga gis leen fa ñu teew fa ñu ñëw ànd ak yow.
Mais mën na parce que nee nañ même au sein de l'hémicycle am na ay députés yoo xamante ne ci majorité bi du ñu ay député APR Benno Bokk Yaakaar, mais ay député Amadou Ba lañu.
Mais loolu Waaw, loolu ay affinité politique la, xam nga loolu kenn mënu ko bañ ci biir APR. Dañuy gis ñoo xam Waaw, non, dàqu ma ni.
Donc jubóo kay mën na ko am, mën na ko am. Donte cadre yu ci bëri ànduñu ak moom.
dàqu ma ni oui. Dàqu ma ni mu annoncé ko, après mu dem seeti leen anyway, parce que daje woon na fa Abdoulaye Diouf Sarr.
Ça M'étonnerait ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo gunge ko, Mame Mbaye Niang pareillement.
Man de xaw ma ko ku weñ loxo Abdoulaye Daouda Diallo ba ci élection yi passé, mu ne moom Amadou Ba lay jàppale.
Dañ ko booleeg sëriñam, da nga bëgg ma fàttali la.
Ah, moo tax ma ne kooku moom xam naa loolu rek la.
Dañ ko booleeg sëriñam.
Maanaam bu dul woon raison boobu dafa gëm rek ne Amadou Ba, mais en réalité su doon moom rek ak xel boppam du yegg. Donc yooyu yëpp, raison yooyu yëpp dafa mayoon Amadou Ba ci bu muy génnaat au moins ñu lever, maanaam mu lever moom équivoque yeeg doute yeeg yii nii nga xam te ne mu ngi tegu ci kaw. Xaw ma ba xam son service de communication dinañuy def ak moom waxtaan woo xamante ne dañu koy encadrer, moom it mu ngi leen di déglu, di bàyyi xel loolu, di ci ñëw, xaw ma. Mais il m'a semblé hier, soo xoolee en tout cas affaire yi ni mu doxee, que ni non seulement parewul, xëy na li ko gars yi di wax ci biir ñu muy àndal dégluwu leen, wala daal am na déphasage entre Amadou dëggantaan li mu xam ak li muy dund ak ñi mu àndal ñoom li ñu yaakaar ne loolooy Amadou Ba.
Da nga jàpp ne dañ koy utiliser.
Man impression boobu noonu bu est-ce que utiliser, peut-être le mot est trop fort, mais li ma bëgg a wax daal mooy ni Amadou Ba xam na Amadou Ba moom boppam ci li mu ne ak ci li mu jàpp ni ci la jëm. Mais ñi mu àndal laa wóorul ni d'après ni ma leen gisee ni ñu waxee ak ni ñu kii que ni ñooñu ba tey xamaguñu Amadou Ba ci li mu nekk.
Waa léegi.
Moo tax daal.
Amadou Ba nañ ko invité émission mu ñëw.
Ah.
Non, na ñëw, wax dëgg yàlla, bu bëggee sax ñu ñëw fekk ko biir këram. Du dëgg.
Dañuy invité Amadou Ba mu ñëw toog.
Fa sax dimanche.
À l'écoute de Non, y a pas de te man noonu laa bëggee mbaxalu jën.
Ñu waxtaan.
Dimanche.
Moom faiblesse am. Jërëjëf.
Na ñëw ñu waxtaan.
Ayca. Waaw, invité nañ ko, ah, nañu fexe rek ba jàkkaarloog moom, comme ça ñu mën a waxtaan ak moom, parce que démb xam naa ne question réponse mënu fa woon am, waaye du ñàkk yeneen i jotaay mu indil ñu ay leeral, parce que ba tey am na ay interrogation yoo xamante ne ba tey ma nga fa, ñu soxla ci nag ay réponses, te askan wi saa su ne ñu koy laaj. Nañu wax yenn yi nga accusation yi nga xam ni ñu ngi ko doon teg ci ndoddam, lan moo tax ñu ko ciy teg ak moom ban degré d'implication la ci am. C'est très important.
Démb tontu na ci.
Je suis restée.
Maanaam munu fee tontu. Xool, li ma bëgg a wax mooy Amadou Ba munu fee tontu, maanaam munu fee joxe benn argument ci wax rek ba far yi nii gëm ko.
Je suis vraiment pas-
Moo tax ma ne la yoon bi du
Billaay.
Non, problème bi xam nga lan la?
wax. Xam nga yoon bi lan la?
Problème bi mooy dafa tontu sax.
Da ngay jëf. Waaye tontu na.
Dafa effleurer.
Man bu bëggee mën naa ko gunge buy déposer plainte bi contre ñi ko accusé.
Yaa ko koy bindal yow?
Mën naa ko gunge. Non, binduma de.
Da nga koy gunge.
Gunge pour internautes yi gis ne Amadou Ba mu ngi dem déposer plainte ci li ñu ko tuumal lépp.
Ba pare moom na porter plainte tandem bi tandem bii ne Ne da daan dugal
Ba pare nag toppatal leen procès bi.
Waaw, da daan dugal loxoom ouais.
loxoom ñu ne yoor ñu ne ko teggil na leen porter plainte. Lii ngeen def nii, lu ngeen ci jublu yéen ñaar?
Mu leer rek, c'est-à-dire Amadou Ba mën naa xëy suba jiite ñu. Il faut ñu xam, gis nga li nga laaj dafa fondamental, il faut ñu xam ko benn yoon mu leer, mooy réew mi képp ku ne jox leen ma ma doxal, dañoo war a xam sa biir.
2029 bu ko rawee day xam.
Dañoo war a xam sa biir, xam sa biti. Xam sa biir, xam sa biti boobu pour xam ba xam ndax wóolu nañ la ngir dénk la am déet. Waaw, di nga dénk réew mi koo xam te ne aventurier la, mu xëy jaay réew mi.
Moo ko ci àddina.
Kuy doon responsable?
Xaw ma ko de.
Xanaa ñun.
Di nga dénk réew mi ab sàcc, mu xëy di sàcc, ñamu àndal di sàcc, muy encouragé sàcc.
Déedéet.
Da nga xëy jox réew mi ab corrupteur. Mu nekk ci di ko encourager, di mu ànd ñu nekk ci. Gis nga yooyu yëpp ci ay yàq-yàq boo ko boole ci réew, fu ñu jëm? Réew ma gasax na. Moo tax su ñuy wax naan ci profilage bi baax na it ñu ñuy dénk ñu xam ni ñu set lañu ci wàllu yorin, mënuñu leen tuumal. Au-delà de xam-xam bi, am na ci équipe boo xam te ne moom bu la daree mën nañ lay compléter, mais li ci jiitu d'abord njub gi da ci am solo, ñu xam ne yow doo wuruj, doo sàcc, doo fen, xam nga.
Déjà Cet appareil qui l'entoure.
nekkoo ci yooyu. Ah.
Bon.
Am na ci seen mbir setagul.
Am na ñu ñu épinglé ci ay rapport ñu war a leeral.
Waaw, léegi. Léegi yow, waaw, léegi man nan laa mën a man yow Fary, ñuy dem compétition ak Nabou. Fary, man ñu ne man mii Pape Ousmane sàcc bu mag laa ci réew mi. Yow Fary, yow sa koñ ñëpp ne la da ngaa set. Léegi nga may invité man pour ànd ak man ma liggéey, te sa waa koñ xam nañ ne man sàcc la.
C'est illogique.
Léegi man samay mbir mu ngi ci mbir yoon, ñu ngi koy lijjanti di xool ba xam nangam ak nangam, ñu ngi mu koy ji. May xëy di affiché yow ak yow say chance laay wàññi.
Évidemment.
Waaw oui, na lépp leer rek. Ci côté yëpp, ci fànn yëpp.
Mais bon. Épinglé ne veut pas
Bien que nag, waaw, loolu moom yàgg nañ ko wax. Xoolal Nabou, gis nga li nga wax ni c'est une évidence.
Peut-être que cet appareil bi nekk autour de lui mën nañu porter aussi ses idées politiques.
Li nga wax ni c'est une évidence.
Qui
Ma ne li ngay wax ni c'est une évidence. Ñun xoolal joxuñu kenn Xoolal.
Am la bett de. Ñu jaaxle.
Waaw, bettaguma nag.
2029 rawee day xam.
Bettaguma ba démb moom, bettaguma, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, parce que dëgg dëgg nag nouvelle responsabilité fi ma ko doon séntu. Ak la ma gis la woon fa woon la rek.
On va terminer avec le dernier point.